Waaye Sonko mi, kan moo ko wax ñu ni ko ñun digganteem ak Jomo Kenyatta, ñun dañ ko ciy déglu ba léegi? Kan moo ko wax ni gis nga baax nga lool ba koo nekkal rek yow da nga koy yéene muy am ndam?
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Waaye gis nga lii suñu guerre la, bàyyi ko ñun ñu guerre ko, parce que ñoom heure bu leen arrangé ñu bëgg laa utiliser yow comme panneau publicité. Buñ ca paree sotti ci huile, day def tournée économique. Lu tee mu annoncé ko boppam. Waaw, dinañ ko xaar. Nee nga nañ gën teeru ko, dinañ ko teeru de, mais à notre manière. Ñun ñooy décider nan nañ ko war a teeroo ñun. Billaay, di nga gis, di nga gis, di nga gis, di nga gis loo musul gis ci àdduna. Xam nga mbooloo bi nga njëkk a gis mooy bi la Ousmane génne yóbbu la ci campagne présidentielle, ci ngay njëkk a jàkkaarloog mbooloo, yor micro di wax, ñu lay déglu. Barki de moo njaay, da ngaa fàtte ni fi la ñu am suñu journée des martyrs, nga romb ñu fi dem ci Alassane Ouattara ci investiture quatrième mandat, nga romb ñu fi. Ñun ñu tax ñun nga faloo deret ji nga xuus ba toog ci palais bi, ñi ñu damm seen, ñi ñu dagg seeni tànk, ñi ñu dagg seeni loxo, ñii seeni bët patt, ñii seeni bopp genn wàll nga dem. Tey nga ne da ngay tournée économique. Looy tournée? Tournée politique kay, ndax am nga sa gag noonu, da ngay dem natti sa bopp, mesure ji sa bopp. Waaye li may wax askanu Sénégal mooy partout ci réew mi morso yi na xonk. Lii buñ ci jógee, bu morso bu xonk desati ci réew mi, ñu ngi ko séqal, ñu mën a guerre lañu te danañ guerre guerre bi ba mu saf sap.
Sonko waaye ñi lay xamal ne moom xamuñ yaa ko wax, xamuñu communiqué bi yaa ko bind wala bindoo ko.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Si ginnaaw ëllëg loo xool foofu lañ xool, foo gisul gisuñu foofu. Mais dina xam ne gis nga Bassirou, président Bassirou Diomaye Faye mii nga ne nañ ko tertu, moom tertuwuñ ko tey, tertuwuñ ko ëllëg. Loolu moom na lay leer léegi léegi léegi. Diomaye moom it séq ak moom leen la békki dem fii la ñu rayoon li ko teg si siège boobu ba mu nekk président, mooy xale yee dee ñi doon leen mag sargal békki dem ci Grand Théâtre. Mu ni fes dem Côte d'Ivoire, dem dafa teelu koo xam ne am quatrième mandat la am. Ah, lijjantiwul ña dee, lijjantiwul justice bi, ba pare tourné bëgg di tourné économie fii ci Sénégal. Ñi ñu toppaat ci ginnaaw naa ko wóori ko tàcc, ñoo lànk, demuñu tey, demuñu ëllëg. Xam nga Bassirou Diomaye Faye la leen séq ak moom, ah, mu xëy di tourné, ñun ñu xëy liggéey, fu mu ñu romb ñu ko wuu warkat bi, warkat bee, warkat bi, waxal ci justice bi, waxal suñu doom ñi ñuy rey. Waaw, loolu lañu séq président Bassirou Diomaye Faye, séq ñoom moom leneen. Waaw, su bëggee ñun patriotes yi, te patriotes yi nag ñoo téye réew mi de, ñoo téye TikTok, ñoo téye Instagram, ñoo téye Facebook, ñoo téye YouTube. Luñ bëgg mu siiw, luñ bëggul du siiw. Waaw, Sonko nag yow, ñun loo bëgg lañ bëgg, waaye bii moom dellu si ginnaaw moom. Diomaye àndu jutu ñoo moom tey, àndu ci moom moom ëllëg, ndax Diomaye li mu bëgg kat kenn da koo xamul. Diomaye lan la bëgg? Ah, lan la bëgg? Na génn xool ba xam Sénégal yi bëgg nañ ko la bëgg ñu ko. Barki Seydina mu xam bu génn na xam lépp dëgg la. Waaw, fu mu romb dañu ko wuur, warkat bee, warkat bi, warkat bi ci réew mi, warkat bi jiite réew mi, anamu warkat bi jiite réew maa ngi nii de. Loolu rek lañ koy waaye warkat bi jiite réew maa ngi nii.
Ji dem président Ousmane Sonko, nga jéggal ma de, patriote yëpp ngeen jéggal ma. Tey ngay doog a wax loo xamante ne nii man du ma ci ànd, déedéet, du ma ci ànd te du ma ci kii, te dinaa campagne contre bi. Mooy lan? Mooy Jomo Kenyatta bi ma dégg ñu ne day def tournée nationale.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
La da nga koy rafetal rek, da ngaa baax, sa mbaax gee la sonal. Yow ki nga yéene baax di ko moytul ay yuuxoo, ay waye di waye di, kooku saa bu la jekkoo jam la paaka. Démb doo nga ci mujj. Bougar Diouf la jël teg ko sa dodd, mu di la saaga chaque jour, di la calomnier, di la tuumaal, di la xas. Mu mën koo arrêté nu mu gën a gaawee, arrêté wu ko, moom moo ko yabal. Te teewul yow yaa koy protéger. Xanaa yow yaa ko gën, yow yaa ko gën. Waa Casamance nag, yéen laay waxal, da leen di campagne si de, bëggu leen seen doom jaa ngi noonu muy toroxal. Defuma benn discrimination la, xaw ma nu ñu koy waxeet noonu sax, mais nag way leen ci seen bopp. Waa ji bu fa ñëwee, turu ku sell ki moom nay takarnaase ci noppam mi mbedd moom jaar, def leen ko comme kañ ak bëccëg, def leen ko nag kañ ak bëccëg, fu mu jaar rek wuu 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 ji rek na takarnaase ci kawam. Ndaxte sénégalais, dégg naa am gars yi wax naan bu kenn génn. Ah kay, dina am ñu génn. Xam la moo tax sénégalais dañoo dañ kumpa, sénégalais dañoo dañ kumpa te am complexe wu njiit. Bu ñu nee président la, ku ko bëgg ku ko bañ ñëpp ay génn. Mais nag ginnaaw mun leen a génn, mun leen a bañ a génn, ba mun leen a bañ a génn, bu ngeen demee daal, justice à nos martyrs, justice à nos martyrs yooyu noonu moom ngeen koy may, wala Sonko 2029, Sonko 2029, wala Sonko seul, Sonko seul, Sonko yee, wala ngeen naan ko wuu, wala ngeen jàppoo ko woorkat bi, woorkat bi. Mbedd mum jaar rek, boobu sax a gën a dal nag. Mbedd mum jàdd rek na woorkat bi, woorkat bi, woorkat bi takkarnaase. Woorkat bi xaw ma ñaata fan la fay am, waaye ñaari fan fan yooyu moom fu mu jàdd na ngeen ko toppoo. Woorkat
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Ñenn ña jël Sonko 2029, Sonko 2029, voilà. Ñii jël justice à nos martyrs. Boobu day baax ngeen jël ko Casamance yépp nag, du ma lim benn dëkk ndax Casamance maîtriser wu ma ko, mais yéen daal man wóolu naa leen, yéen waa Casamance, man wóolu naa leen de, ndax nag le 16 mai fii la fekk ñëpp nag ca barricade ba ca Casamance. Barricade ba ca Casamance fi la ñu fekk. Ñëwoon Casamance nag ñoo fi nekk ba léegi. Man wóolu naa leen de, man xaw ma ban dëkk laay wóolu di ko, mais yéen du yéen yéen.
Dégg naa Diomaye Ñaata xaw ma neen day def ab tournée économique, xaw ma tournée wut économie. Xamul, gis nga Diomaye day nappee nii rek, xamul dara ci économie, xamul ci tus, ay tappale. Bu leen ko may dara, fu mu ñëw yuuxoo leen ko, nee na ko na delloo ndénkaan li. Ñaar mooy man di am bu mu warul taxaw sax naan ni ay fal gi ma Sénégalais yi fal, Sénégalais yi faluñu la, Sonko la fal. Ñaar mooy mën a am, bu mënee bu nangoo di wax ni Sonko ma fal, voilà, bu ñëwee na ngeen ko teeru. Waaye bu yaakaaree ni Sénégalais dañ koo fal pour moom moo fi def lu tax ñu fal ko, mu ñëwee yuuxoo leen ko, nee leen ko na génn dëkk bi, na delloo ndénkaan liñ ko dénk, na ko delloo ki ko dénk, mu doxalal ko boppam. Waaw, yow ñu dénk la ab affaire, nga teel dénkaan la jàmbur ba pare ñu lay sant ngay diit diital ak di wut fooy jaar ak di kii di jéem a xëcc kay affaire ak nangam. Xam nga affaire lan la? Bu leen ko may dara. Aussi Yàlla ki nag maa ngi tuub, maa ngi tuub di jégalu, mosoo di digal ñuy am luñ kii kii, waaye bii moom danañ ci xaw a dama xel ak tuut, danañ ci xaw a diit diital, parce que xam nga lu tax du ma ko ñaataa mi ñun xamuñu fan la jëme réew mi, fan la lan la bëgg. Xam nga lan la? Bu leen ko may dara, day politique, xamul ci économie lu mu ciy wax, xamul ci dara. Réew mi lu fa baax
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Fu mu ñëw ne leen ko na delloo ndénkaanal jàmm, bu leen ko may dara, yuuxoo leen ko. Bu amee ànd ak Mimi Touré nag, na yuuxoo bi gën a ñaaw, na gën a ñaaw. Waaw, fu mu taxawee di wax na leen ko Sonko, Sonko rek, Sonko kes, wala ngeen woy woy yooyu ngeen wax naan ko yee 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 Sonko yee, leen ngeen daal dee leen ko Sonko riise leen ko. Fu mu dugg ci Sénégal Sonko riise leen ko, ba mu xam ni moom yorul dara, li mu yor ab simple bic la, waaye doole jeeg yépp Sonko ko téye. Léegi nag bic bi moom na ko delloo Sonko. Waaw, wala bu fekkee tamit kalaamiitu na ci nanguwu koo delloo, bu élection amaatee ñu nangul bic bi rek jox ko Sonko. Waaw, li Cheikh Bara waxoon rek, baaraamu Sonko bi moom dootul def nii nii, baaraam bi moom nii, non nii rek, ñun Sonko lañ bëgg a fal. Waaw, parce que lii di li tax bu affaire yi xaw a yéex nii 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 sax li fi Sonko toowu rek. Mais gis nga bu fekkoon Sonko mooy président, kon barke Rasulullah sàcc si alal yëpp dellusi na ci réew mi. Kon tappale yeeg njut njaañ ñi ak borom bopp yu rëy yi toog ci télé yi xamuñu tus, di mel meli di bëgg a rey nit ñi, coow lu bari, di jéem a manipuler ka fen. Xam nga nit mën ngaa bañ a sax bari xam-xam, mais nga cohérent quoi, ngay wax dëgg te Yàlla tax. Mais nekk fii di jéem a manipuler nit ñi ak di leen jéem a nax, fii kenn mënuñoo manipuler, kenn mënuñoo nax, kenn ëpp fi xel kenn. Li ngeen di waaj, li ngeen di lem ak li ngeen di def lépp comprendre nañ ko, li ngeen di waaj a wax ak li ngeen wax lépp xam nañ ko, fu waaye jëm xam nañ ko. Billaay wallaay taalaay.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Xel yii di xalaat. Waaw, c'est ça le problème. Mënu leen ñoo nax, toppuñu leen, ku sell ki doogu la ñuy topp, Sonko. Waaw, te ku ko songu nag sànku, yéen ñi ko songu ñëpp a ngi sànku, te yéen ñëpp ay sànku nag. Billaay wallaay taalaay.
Dañuy déggante ak le président, le premier ministre, le président Ousmane Sonko, yoo xamante ni may na leen nopp, jege nañ ko. Dama bëggoon ngeen jottali ko message bi bu gaaw rek, du dara de. Bëgg nañ ko trop, fonk nañ ko trop, déggal nañ ko, waaye bu desee mu ñuy digal dara lu positif ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye, boobu jéggal nañ ko ko, parce que bëgguñu dox ci digganteem ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye, du dëgg. Waaye bëgguñu itam Moom mu dox suñu diggante ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Du dara nag, ñenn yi ci ñun dañu xam, xàmmee, ràññee. Bassirou Diomaye Diakhar Faye na dox doxam, na jëf jëfam, waaye ñu ci mel ni ñun, suma genre yi.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Ñu ak moom te le premier ministre, le président Ousmane Sonko, mënu ci wax dara ba ñun ñu changer suñu avis. Du soutien, du sympathie, du dara loo xamante ni mënati na dox suñu diggante ak moom. Na dem moom ak coalition am ak ñi ko gëm ak ñi ko jege, ñu doxal. Waaye en ce qui nous concerne, ñun, on a sincèrement rien à faire avec lui et on n'attend rien, absolument rien de lui. Loolu laa bëggoon daal, ñi nga xamante ni encore jege nañu le premier ministre, ñi nga xamante ni te ñi ñu déggante ak moom, ñu jottalil ko lii, parce que on a beau être des patriotes, mais lu tubaab di wax critical thinking mooy maanaam ñun dañuy xalaatal suñu bopp. Nee nañu ay mbaam lañu, nee nañu ay xar lañu, nee nañu nous sommes des moutons, mais quand il s'agit de ça, waaw, fii la suñu yoon yi di séparé wu. Lépp loo xamante ni seqoo nga ko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye, continue.
Ne abonné guñu, ñu daal di abonné ngir xibaar yi.
Ñu nit, lépp loo xamante ni seqoo woon nañ ko ak moom, suñu droit la, mun nañu jël ñu tegee ko nee, ñu wëy, moom mu wëy. Loolu laa bëggoon wax ci Friday bi. Gaañ ba ci kanam.